Man non, xam nga nag man moom daa wóor.
Parce que yaa ngi ci politique bi aussi, moo tax ma lay laaj, xëy na yow leer na ne am na.
Est-ce que man xam naa kan mooy futur président Sénégal?
Waaw, boo doon dugg ci sa mbir yi.
Xam naa ko.
Kan lay doon?
Non, du ma ko wax nag.
Lu tax? Yomb na de.
Soxlawu ko.
Ah non, mais ñun ñoo bëgg a xam kay.
Non.
Boo ne xam naa ko, man tey jii ma nga ma laaj, ma ne xam naa ko ne pat.
Waa, xaw ma ko.
VAR day ñëw de. C'est que problème bi mooy il faut qu'on termine cette question.
Parce que bu fekkee moom da nga naan diw ay diw naan diw da koy nekk diw.
Non, mais boo ko xamul wax ñu ko. Yàlla def.
Il faut qu'on termine cette
Léegi Bougane mii ma gis muy jënd ay 4x4 am.
Waaw.
Teg Abdourahmane Diouf ma ma xam nga xam ne bis bu ne maa ngi ko seen muy peinture garab yaag.
Waaw.
Di dajale jigéen ñi.
Waaw.
Ah, Thierno Bocoum.
Waaw.
Ah, Ousmane Sonko mii nga xam ne mi ngi jaabante fu ne mu dugg fa.
Waaw.
Su ma nee soxeet Bougane ne mooy nekk président bi, reyuma ñi ci des.
Ah, ku la
Noonu di rey.
Waaw, par exemple laa la wax.
Noonu di rey.
Mais buñ ma gëmee Mais man nañ maa gëm di.
Mais noonu leen di rey. Mais non.
Par exemple laa la wax, damay
Tanta Selbé chaque jour mu ne diw mooy daaneel, après ñu vaar ko. Du dugg ci yooyu.
Tanta Selbé loolu domaine am la. Man dama ne la man de ku ma ne ci doo falu suba doo nelaw, ndax xam nañ ne waxantuwuma ci.
Ñu dem ci question d'actualité. Cheikh Bara, première question bi sonal ñëpp mooy waa yow moom sëñ kii du sëñ bi doon def affaire tradipraticien, léegi moo ñëw nekk analyste politique. À cette phrase qui revient très souvent, je pense que c'était la question de Rakhou.
On lui a demandé ça.
On lui a demandé ça à n reprise. Yow yaa mujj nekk analyste politique. Ah, Sénégal de neex na, c'est ce que disent les gens.
Waaw, léegi Léegi nag li ma la bëgg a njëkk a laaj mooy dama bëgg nga wax ma fenn ci réew mi fu ñuy jàngalee analyse politique.
Man am naa ci xalaat, waaye yow lan moo ci sa tontu ci loolu?
Asu jon loolu tontu ma yàgg Modou Mbaye, nee leen ma école sàngam boo fa demee ñu jàngal la analyse.
Déggaguma ko de.
Amut.
Expérience la rek.
Waaw, léegi ñi koy def kon fu ñu ko teg?
Ci expérience.
Expérience. Ah, kon expérience ñoom dong ko am.
Mën naa la tontu itam ni la en général ñi koy def dafa nekk ñoo xam ne dañuy jaar ci école, jàng français.
Waaw.
Dem ba yu dem ci niveau bu kawe ba nga xamante ni ñu ngi dem sax di jàngale. En général ñooñu bu ñu sooboo ci politique ba commencé spécialisé wu, tey bu ñu taxawee di wax ci politique mën nañ leen jàppee ay analystes. Contrairement ak yow mi nga xamante ni tey fa nga nekk, domaine bi nga nekk ak tey ci li ngay wax ci wàllum politique, c'est très rare, pour ne pas dire mësuñu ko gis ci Sénégal.
Gis nga, analyse dafa am ñoo xam ne jàng nañ lu ko jege, mooy ñoom Abdoul Aziz Tall. Ñooñu ay management lañ, dañuy mën a analyser société. Par exemple loolu ñu leen état li leen réew mi doyee mooy Macky Sall day wax: ah, réew mi kat fan yi coow bari na, dama bëgg a defar gouvernement bu bees, dama bëgg réew mi sensé waat tournure, léegi nan la ñuy def? Ñu ne waaw, léegi yow da ngay dem wut premier ministre boo xam ne day mel nangam, day maandu ci politique pour politique bi xaw a tourner tuuti, wala da ngay wut premier ministre bu politique nga teg ko. Soo ko tegee, sa ministre de l'intérieur bi dafa nooy, nit ñi dañuy mars, tegal keneen koo xam ne mooy gën a déggoo gars yi, maanaam analyser la genre gouvernement bi mu war a def, teg au proposé la ay tête. Loolu ñooñu ñooy analyste. Mais ñii ci télé yii di wax, dama ne la ku ci nekk sam xel dong nga yor.
Am na Am na ñoo xam ne dañu def formation école de communication, de géopolitique.
Dama ne la
Mën laa expliquer lan mooy courant wu démocratie, lan mooy libéralisme, lan
Mooy ñi def science politique.
Waaw, léegi nag ñooñu loola loola ci
maoïste, xam
Moo tax ma ne ñi koy def la plupart mooy ñi jaar ci école yi.
dama ne loola loola ci yàgg loola ci yàgg la nekk. Moustapha Diakhaté
Des koy jàng
nag.
Moustapha Diakhaté mii ci télé bi, kenn gënu koo xam politique ci Sénégal.
Te ñoo bañ a tudd turu nit.
Par exemple laa la wax, dama ne kenn gënu koo xam politique ci Sénégal. Boo ko dégloo depuis Senghor, RMD, ñoom Senghor a ko formé muy politique ca Senghor, jaar ci ñoom Madior Diouf, jaar ci ñoom Senghor, ñëw ba ci Abdou Diouf, ñëw ba ci Abdoulaye Wade, ñëw ba ci Macky Sall. Kooku loolu la xam. Moustapha Diakhaté mën ngaa bañ a d'accord ak moom ci lii.
Mais yaa ngi personnalisé débat.
Par exemple dama lay jox ay nit, damay xam nga tudd naa léegi Abdou Aziz Tall.
Yow Yow fan nga jaar tey def tey
Dama lay wax ci jaar-jaar. Waaw, d'accord, dama lay wax xam nga loo gis, xam nga ki toog di waas jën, lekk ko tax a jóg, mais du ko def léegi, day am nu mu koy awalee ba yegsi. Voilà, bu ma tëbee rek ne man loolu day lii, dama lay wan ne la par exemple tey xam nga Moustapha Diakhaté, man naa ma par exemple man ma dama ko cité parce que dama ne la kooku ak ku mel ne tey ñoom ay ñoom Madior Diouf, ku mel ne ay ñoom Abdou nu mu tuddati.
Waaw, mais Cheikh Bara.
Dafa am ñoo xam ne ci Sénégal seen jaar-jaar ci politique moo leen may duñ la ci wax luy dañ, parce que dafa am lu ci dox luñ xam, lu leen umput. Daf ci am. Am ci ñoo xam ne Moment boobu ay journaliste, ay ñoom Abdou Latif Coulibaly.
Déclic bi. Faut que ñu comprendre le déclic vient d'où?
ay ñoom Déclic Léegi
bi mooy le fait que yow nga nekkoon ci say mbir, yow li nga xam. Nga ñëw dugg ci politique.
Léegi nag
Déclic bi la moo koy indi? Xanaa da nga mere état?
Merewuma état, merewuma kenn.
Waaw, lu tax lan moo la dugal ci loolu?
Dama ne Man dama ñëw di def samay waxtaan.
Ci internet bi, Cheikh Taalif moo ma ci indi. Dama xam ñuy wéet di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, mu yàgg mu ne ma: "Sëñ Baara, yow moom munoo ñàkk ma defal la émission, parce que yow daal il faut nga génn." Ma bañ. Lu mat at ñuy wax ba mu indi ma, indiwaat ma, nit ñi di ma dabu, may ñëw di ñëw ba mu yàgg waa Walfadjri gis ma, daal dina dañoo bëgg ku leen defal chronique ci wàllu faj ci seen benn émission. Sa Ndiogou moo ñëw ba sama kër, mook Cheikh Talif. Ma d'accord. Bi ñu demee may def chronique yooyu, Sa Ndiogou dafay waxtaan ci actualité, ma koy seetaan. Su ma ñëwee ma ne ko: "Yow de seetaan naa la keroog nga wax nangam ak nangam ci suuf." Mu ne ma: "Yow mënoo ñàkk di wax lii ci kaw tali bi, parce que yow lii ni nga ko xamee, gëm naa ne kenn xamee ko ni." Ma bañ. Mu koy def, di ko def, di ko def ba mu yàgg ay événement di am, léeg-léeg mu cokkaas ma ci. Su may wax ma gis nit ñi ni ñu ciy intéressé woo, loolu moo dem ba indi ma ci. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñii di sol garam bu yeeg yor kursi xamuñu dara. Gis nga kii toog, am naa Facebook am, bu ko nangu woon, muy Omar Bamba mi, bu ko nangu woon laa wax de, nga introsé ko ci politique Sénégal, boo moytuwul dootu waxati leneen lu dul politique.
Même Ceddo. Ceddo bu waxee politique, mais tu dis waaw.
Parce que xam naa ko. Ceddo Murit mii.
Oui, Ceddo Murit.
Bu fekkee taxaw nii tic tac jeu ci politique, kenn gënu ko koo xam.
Mais oui, mais oui. Dëgg la.
Boo demee ca Touba, ca Paaye wala Paay Saalum yële, buñ mag bu leen Macky Sall déglu woon ñu wax ko mbay mi.
Mais man sama problème
Te paay gouvernement la ñuy wax, gouvernement mënuñoo wax sax élève ñu ne élève, grève ñu ne grève bi. Waaye bu ñu la tegalee système ba wax la lu leer, boo ko jëlee dem, maanaam dara du ko dindi.
Mais Cheikh, man li ma jaaxal mooy yow da ngay critiquer rek. Yow.
Man critiqué wu ma.
Dafa mel ni da nga bokk ci opposant yi.
Man li may def Critique moo gën a néew.
Waaw, parce que li ngay wax ci état bëriwul lu baax.
Bari na.
Mais est-ce que Cheikh nekkul dafay wax fi wax neexee ci jamono bi wax neexee en fait.
Dafa bari. Man li may wax dafa bari.
Waaw, ok.
Man ñëpp laay waxal, man waxuma kenn. Man du ma militant kenn, bokkuma ci parti kenn, dewuma ci mitinu kenn. Damay xalaat samay xalaat di taxaw di ko wax. Dégg nga, xalaat yi nag léeg-léeg day dëppoog lu neex état bi, léeg-léeg nag du dëppoog moom, parce que man waxuma pour kenn de. Waaw, damay wax pour lu ma yëg rek.
Donc tey yow bu la doon laaj ci état Macky Sall, bilan pendant ces 10 ans, lan ngay wax ci moom?
Non, loolu xam nga loolu day guddal débat bi. Bilan Macky Sall, bu dee bilan matériel, nit ci àdduna dootu fàtte ne ku tudd Macky Sall nekk na fi président Sénégal.
C'est-à-dire?
Pont yi, stade yi, terre yeeg ak yenn kii politique sax, politique sociale yoo xamante ne lu mel ne ay DER, entrepreneuriat rapide boobu ak yu bari, ak couverture maladie, xaw ma nu ñu koy waxee te mooy.
Couverture maladie universelle.
Ak yu bari yoo xamante ne ay mbiram la yoo xam ne moo ko indi. Am na lu bari lu mu liggéey loo xam ne man bu dee ci matériel, ci wàllu leneen ak leneen, mënoo taxaw nga ne Macky Sall deful bilan. Def na bilan bu baax. Waaye nag sénégalais bi nga xam ne moom day romb rek, moom di gis stade yeeg yooyu, day gis bilan. Mais est-ce que technicien bi toog di càmbar bilan bi li ko indi, kooku est-ce que Macky Sall def na bilan ci moom? Parce que tey ki nga xamante ne day xam ne terre bi 1000 milliards la ñu coûté, te buñ koy jël mënoon nañ koo jëlee dëkk sàngam, mën nañ cee am nangam ak nangam, kooku loolu du bilan ci moom, parce que day mer. Da ngay gis terre bi yow di kontaan, man sénégalais lambda bi.
Cheikh.
Kii nga xam ne technicien la, bu ko gisee moom ma ngay jooy parce que lii normalul ci réew mi. Am kan nañ koo xam ne politicien la, dafay xam ne Macky Sall dafay xam ne Macky Sall kat bi muy indi terre bi, maanaam bi muy indi terre bi, terre bi yeyu fi, jëloon ko def koy hôpitaux moo ko gënoon.
Asu
Stade bii ñu def ci 52 milliards defoon ko nangam moo ko ëppoon farata. Nga xam ne foofu lay critiquer. Moo tax bilan ñetti nit a koy gis. Am na ñoo xam ne tey bilan bi dañ koy gis nii ñoom gonga, parce que ñun ay sénégalais lambda lañ, xamuñu lu làqatu ci ginnaaw kii bi. Am ci koo xam ne technicien la, ku mel ne Abdourahmane Diouf, tey boo ko nee Macky Sall am na bilan, mën naa am mu ne la déedéet. Nga ne Omar Bamba ndax Sénégal Macky Sall am na bilan, mu ne la waaw. Nga laaj kële mu ne la tane na waaye baaxut. Parce que tey dana xool ba xam maanaam def nañ bilan, mais Macky Sall ñaata bor la ñu teg, ñaata bor.
Mais dëkk yi gën a développé ci àdduna ñoo ëpp bor.
Waaw, d'accord, mais nag dafa am benn taux boo xam ne boo fa eggee ci wàllu bor nga passé 75% yi dafa baaxul. Dafay dem ba liste rouge ngay nekk, kenn dootul la leb.
Lan ngay tuddee bilan wu président Macky Sall?
Man nag bilan, xam nga man moom benn paala buy dox ci mbedd yi. Man gis naa tali, gis naa lampe, gis naa terre, gis naa ay stade. Man baax na pour man. Stade bi leen laa ciy critiquer ñaar mooy fi mu nekk waru fa woon a nekk, parce que dafa nekk ci kaw péage bi, day empêcher nit ñi ñuy tukki bu football amee. Baaxul fi mu ko def.
Non, loolu ànduma ci.
Oui.
Dama la jox exemple. Stade de France. Stade de France.
Ci kaw tali la nekk.
Waaw, France amuñu benn tëli def ab stade.
Mais dama ne la tali boobu rek.
Ñun nag Benn tëli lañ am.
Non.
Dañ ne boo yorul lu dul benn bëñ.
Déedéet.
Wolof Njaay nee na, kaay wax la waxi wolof. Wolof Njaay nee na boo yorul lu dul benn bëñ, na fonk te weex. Mooy nay weex te rafet, ndax benn bëñ dong la. Ñun benn tëli bu benn tëli lañ yor buy génn Ndakaaru.
Mais xam nga loolu yaa ko gis.
Nga dem def fa sa stade.
Non, je suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord ci point
Bu fa amee, kenn du dem, kenn du dikk.
Lan ak lan
Loolu laay critiquer.
Mais Cheikh,
Bu ci des mooy place bi mu ko def, université Amadou Makhtar Mbow boobu moo ko moomoon, ay logement étudiant la woon, mu jël ko def ko stade. Cela veut dire que fa mu nekk defoon ko logement étudiant, def fii aéroport, kii nu mu tuddati, université bi moom la xel gënoon a nangu ko.
Mais Diamniadio kay am na ay brèches yoo mën a génne ak yoo mën a
Na dem foofa kay, na dem foofa def fa stade.
Non, mais loolu kay du problème.
stade ak Stade ak université bu jàkkaarloo.
Waaw.
Mais logement étudiant ak université bu jàkkaarloo moo gën a yomb.
Xam nga li ma jaaxal.
Mais Cheikh Bara, yow léegi.
Ay détails, Cheikh bi nga baal ma.
Du détail de.
Vas-y.
Non, je veux dire, xam nga lu ñu xas ba tabax ba pare, nit yi ñu ngi koy utiliser. Tey bu ñu taxawee ñu ne non, fi mu positionné wala fi mu de toute.